Ñu ngi lay siyaar de. Waa internet yi, ñu ngi fii Kër Cheikh, ñu ngi Kër Cheikh, donc ci implantation portique yi entrée Diourbel. Donc ñu ngi fi ak techniciens yi, ñu ngi fi ak honorable député maire Malick Fall. Donc ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci Njaareem, ndax it lii moom daanaka ci yeneen dëkk yi lañ ko doon gis. Suñu ñëwee tey nag ba njàmbaarteem, bëgg dëkk bi, di jàpp ci dëkk bi, di bëgg lépp loo xam ne xew na ci yeneen dëkk yi muy am ci suñu dëkk. Kon loolu dañ ko koy sante, dañ ko koy gërëmee. Ñun nag ci liggéey la ñu toll, ci liggéey la ñu toll fi mu ne nii moom, ci liggéey la ñu toll, taluñu wax. Ñaan Yàlla lii ñuy implanté, Yàlla def mu yegg ci jàmm. Ñu ngi fi ak ñëpp, ñu ngi fi ak Pape Ndiaye, ñu ngi fi ak ñoom bàcc waa Kër Cheikh yëpp ñu ngi fi. Donc ci liggéey bu am solo bi, donc techniciens yi ñu ngi noonu di xool implantation bi nuñ koy defee. Donc ñoom ñëpp ñu ngi fi ci liggéey bi am solo bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Donc monsieur le maire Malick Fall mu ngi noonu ci ginnaaw, donc mu ngi noonu ci ginnaaw, donc di xool gars yi nan la ñuy defaree implantation wu portique yi. Donc muy liggéey bu am solo boo xam ne nii ci yeneen dëkk yi lañ ko doon gis. Tey bu ñu ñëwee gis ko Diourbel, loolu dafay wane courage honorable député maire, di wane amour bi mu am, di wane liggéey rek moom moo war. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di bëgg a déglu sa intervention jëm ci li nga xam ne nii tey moom la ñuy def fii au niveau de Kër Cheikh.
Bon, lii maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant waa Njaaréem yëpp. Lii mooy portique bi ñu def. Xam booy dugg ci dëkk bi, mooy caabi dëkk bi. Mooy wane yaa ngi dugg ci dëkk bu mag. Donc bu paree dañ ciy bind cycle Dalal Jàmm. Donc mu am ay aménagement connexe, am ay aire de repos. Vraiment mu mel ne ci xayma rek comme booy dugg Touba, noonu mu entré nam mel. Donc mu mel noonu la. Donc loolu dafa bokk ci embellissement dëkk. Dafa fekk ñu taaral dëkk ak luy rafetal dëkk. Looloo tax ñu xalaat ko def ci axe yi Njaaréem yëpp. Lu fooy dugg rek nga xam ne yaa ngi dugg ci dëkk, mu jox la toutes les indications. Bu tàngee mu bind dafa tàng, bind heure bi, bind yëpp. Boo xam booy dugg na la mën a jox yëpp quoi. Loolu lañ demandé moom implantation bi ñu def fii à Kër Cheikh. Suñ jógee def ko fële côté cité ouvrière. Vraiment entrepreneur bi démarré liggéey bi. Jox nañ ko avance am. Jox nañ ko léppam. Am nañ yaakaar fii ba 3 ou 4 mois ci liñ jubóo ak moom. Vraiment mu pare ci jàmm ak salaam.
Ban discours ngay def ci population Diourbel bi?
Bon, discours bi yomb na rek. Mooy bu ñëwee ñu xam ne suñu alal la, ñoo ko moom. Ñu sàmm ko. Xam ni loolu si day gën a yokkaat, ndax dëkk dafa laaj ay équipement, dafa yàgg ay luy rafetal. Daa yàgg ba dugg ci dëkk aussi, ki fay dugg xam ne mu ngi dugg ci dëkk bu rafet.
Macha Allah.
Mu Diourbel nam meloon bu njëkk, booy dugg rek gis mu lëndëm, gis dara amu fa. Booy romb sax da ngay foog ni dëkk bi est-ce que région nga dugg, est-ce que De région.
Macha Allah.
Mais lii boo fi dugg rek, booy dugg rek, sa première xalaat la ngay njëkk a jàpp ni maa ngi dugg ci dëkk bu mag, dëkk bu rafet. At ndootu ngay dugg ci bunt, doo ngay dugg ci biir, parce que buntu kër ak bunt ak visage, loolu dafa am solo. Kon nag visage bi nañuy xarale ba mu rafet, ba nga xam ku fi dugg rek këram xalaat yaa ngi dugg ci dëkk bu rafet.
Vraiment ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi ngay liggéey ci Njaareem. Jaajëf.